Lan dimu ma. Waaw, bii ma bëri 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 ma jaa. Waaw, ah waaw, bii ba bëri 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 ma jaa. Yaa ngi ma dégg? Yaa ngi ma dégg? Ah, xamoo Assane. Waaw, ma boro ma Njaay.
Yàlla defal la jàmm, defal la tawféex, nga wër ak jàmm. Ah, mais Mbaye, gis nañ nga def sa première sortie bi nga defee soog, nga wax ne diw moom moo waxoon ne dinaa def soog. Soog nag Yàllaa ko yor, Yàlla mooy wax lii dina dal sa kaw, day dal sa kaw ala kulli aal. Ñu dem jamono di dox di doxaat, nga defaat beneen sortie di jooy di yuuxu naan Mara Niass bàyyi ma la ak Yàlla, lu ma dal tey di nga xam la la. Mara Niass moom moo wax si gémmiñam ne yow dañuy dagg sa tànk.
Moom ko wax.
Sa tànk bi dañ koy dagg.
Moo ma ne da ko gént.
Dafa gént, waaw.
Loolu nag laa tiit.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Xam nga benn jour bi ma ne dañuy dagg sa tànk bi, dafa ma woon génneel ay sarax bu ma ko wax. Mara wax ma ko. Mu am. Mu wax ma dama laa géntal ne Waaw.
Boobu soog bi la bi mu la njëkkee. Waaw, ok.
Mu ne ma daf maa géntal ne sama tànk day dagg. Dafa gént ma toog si puus-puus.
Mais est-ce que da lay tooñ rek?
Waaye yow man loolu kan moo koy kafe? Kan moo koy kafe? Kan moo koy kafe?
Situation bi nga nekk nii.
Mu message aat ma ne nga dangay dee.
Nga ne ko yow.
Ah, moo tax ma def vidéo bi. Lan moo tax mu naan damay dee?
Mais moom lan moo tax mu wax loolu?
Ablaye Wade daan na ne ku ma yéene, ku ma li yéene daa dee, maay lekk sa naq. Man deewaguma de, su ma doon dee si soog balaay deewee.
Soog bi waa metti wala dee.
Dugg naa si teen deew ma.
Kër yow.
Waaw, man dugg naa si teen deew, def fa ñaari fan deewu ma. Comprendre nga? Oto mbëkk na ma deewu ma.
Waaw.
Comprendre nga? Gis nga cicatrice bi, c'est teen bi la woon. Def naa si ñaari Ñaari yoon.
Cicatrice la.
Comprendre nga? Fii dañ ma see jam, gis nga mi ngi nii te deewu ma. Dafa paaka bu dugg, dañ ma doon agressé, deewu ma. Yàlla dafa ma prolongation laay dund fi mu nekk nii, man deewaguma de.
Ah, prolongation nga nekk nii.
Waaw, ku ma di yéene dee maay lekk sa naq. Deewaguma de.
Mais lan moo tax mu bàyyi ñëpp ñëw di.
Waaw, ñëw si man ma sonn quoi. Ah, man sëg def naa soog kay, nañ ma yërëm, ñaanal ma.
Mais moom sa sëriñ la.
Non, déedéet, man de aw ma sëriñ.
Yow da nga mel ni gëm nga ko de.
Non.
Ndax li mu wax yëpp yaa ngi yuuxu.
C'est que li ma waxoon dëgg la, mais damaa teg ne nag wóorul quoi, parce que maa ràññee si yenn saa yi day seet muy am.
Waaw. Mais gént aajowul ci seet.
Ah, mais comme si moom day wax rek, keroog nee na match Sénégal bi, nee na xaw ma arbitre bi, c'est arbitre bi moo ñu yàqal.
Mais da nga gëm ne loolu yow am na yow.
Ah, mais arbitre bi, ah, man de sa njort naa ne am na.
Ah.
Waaw.
Kon kay yow kon gëm nga ne
Mais nag mais nag sénégalais yi nag fi mu nekk nii sëriñ dañ ko war a wàññi. Sëriñ yi ñu ngi si te internet bi de fen dina xale jigéen ñi.
Jaaykatu ndox yi. Ay jaaykatu ndox lañ, duñu ay sëriñ, ay jaaykatu ndox.
Waaw, ay jaaykat ndox ñi ngi nax sénégalais yi rek, ñi ngi nax xale jigéen yi rek fi mu nekk nii.
Waaw.
Waaw, surtout jabaru jàmm, jëkkëru jàmbur yi nag ñi ngi nax rek, ñi ngi naxaate rek.
Jabaru jàmbur yi.
Waaw, ñi ngi naxaate rek.
Lan la ñuy def jabaru jàmbur yi?
Ah, dañuy dem foofu doxaan leen.
Ba pare jël encaissé leen.
Waaw, encaissé leen. Waaw, loolu nag fi mu nekk nii Macky Sall war na see jël décision bala moo bàyyi. Tey sax damaa bëgg suy def déclaration bi wala xaw ma suba mu boole ko si.
Macky ngi nii di wax sax.
Mi ngi wax nii.
Waaw.
Waaw, après vidéo bi su duggee.
Woo ko téléphone rek.
Macky sama xarit la.
Mu dagg discours bi, woo ko mu dagg discours bi.
Non, Macky kenn du ko, su ma koy woo nii kii laay, madame Dem laay woo. Waaw, madame Dem moom.
Léegi da nga gis ne sëriñ yooyu ay naxaate kat.
Ay naxaate kat lañ, seen ñi ngi naxaate naxaate yu méttee métti.
Ok.
Man fi mu nekk nii bërki démb am na benn sëriñ boo xam ne dama ne ko defal ma, takkal ma sama gel bi xala pour mu may xaalis parce que nii nii sonn naa. Waaw, man dama koy wax moom.
Xala?
Waaw, pour mu nopp ma.
Góor lañ koy takk. Nga ko bëggoon mu noot, nga ko noot. Noot ko mu topp la.
Waaw kay, mu noot mu topp ma. Bi ma sangoo garab bi dama xale bi mu bàyyi. Man ko sëriñ yi man, waaw, man sëriñ bi non, Sénégal sëriñ yi dañoo naxaate. Yow nee nga ma ni, nee naa la ne xale bu jigéen bi dafa am xaalis te mi ngi may may xaalis. Tey sama luyaas bi moo ko waroon fay. Bi ñu nee gannaaw suba ma ne ko takka, waaw, ma ne ko takkal ma xala sëriñ bi, xale bu jigéen ndax mu fayal ma sama luyaas. Ah, parce que dem na ñibbi. Ñibbi na. Su ma ko woowee du ma jot boole kanam. Xale sëriñ boobu léegi man sëriñ yi dañoo mën a fen quoi. Yow nee naa la takkal ma xala, soo ko mënul takk kay nga bàyyi mu wax. Fi mu nekk nii xaw ma dëddale la ma def xaw ma.
Yow léegi sa wax jooju dafa mel ni li Assane Diouf wax confrontation 2S day dëggal ne Mara xamoo dara.
Ah, man sama yoon nekk si, man sama yoon nekk si ay kii Assane Diouf ak Mara, sama ñoo ko sekk, ñoo sekk. Mais xam nga la sëriñ nañ bàyyi fen. Am na sëriñ bu ma ne takkal ma Waaw, ne jaaykatu ndox yi nañ bàyyi fen.
Jaaykatu ndox yi nañu bàyyi fenn.
Comprendre nga? Billaahi sama benn xarit gaañu na barki dem.
Looy wax ni?
Dafa naan kii bi.
Seen reen yi.
Waaw, ren mu si la dem am affaire cholestérol yooyu.
Comprendre nga? Cholestérol la am. Bi mu demee hôpital si la dee. Nañ bàyyi yooyu. Day am cholestérol, dañ bàyyi cholestérol yi ñu ngi ciy def. Sëriñ yi xaw ma.
Seen garabu ngóora yi mu ngi bëgg a rey nit ñi.
Loolu xaw ma, sëriñ yi dañ leen a jox pour ñuy rey sénégalais yi xaw Waaye société bi xaw ma.
wàññi société.
Ah, muy gars yi, moytu leen mot garab yi ngeen naan. Ah hee, sama xarit yaa ngi dee rek, sama xarit yëpp dee nañ. Parce que dañ may wax may nekk ak sëriñ yi yooyu. Ah, nañ nekk ak sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, ku baax la.
Waaw, yow yaa Sëñ Cissé, waaw.
Waaw, sëñ Cissé moom ku baax la, du jaay ay yooyu. Yooyu noonu amul yooyu noonu de. Fi mu nekk nii yenn saa yi ñi si kaso yi ñu si bëri sëriñ yee ko def.
Ah bon?
Man bi may def soog damaa sangoo saafara ba suba si def soog.
Waaw, parce que man yow bañ dajee bi ngay dem sa bopp bi amoon na.
Waaw, sëriñ yi dafa mel ni ñoo lay sax, damaa sangoo saafara suba si def soog.
Saraxe nañ la.
Waaw, man sëriñ yi man dama man allahu akbar, man sëriñ yi xaw ma lan moo leen dal, xaw ma dañuy sacrifier nit ñi xaw ma.
Ok Mbaye, sa wax ji am na solo, mais Mbaye da nga def léegi lu xaw a marqué Duudu mi ma àndal. Man mi sax xaw na maa marqué, donte yaa ngi nekk ci tawat feebar, nga yor benn lasakri 5000 nga ne sama yaay laa koy yóbbul ci Wave bi.
Eh, wax nga dëgg.
Nekk lu xaw a poussé Duudu bi ñuy ñëw si yoon bi. Muy wane ne yaa ngi tëdd feebar, mais sa xel mu ngi si sa famille saa su nekk.
Non, sama yaay xaar moom la.
Non, gis naa ko jël.
Non, xaar ma woo ko ndax jox na 5000.
Te pourtant situation bi mi ngi critiqué si.
Waaw, critique na de, moo tax ma jox ko 5000 parce que sama yaay daawul laal 5000.
Ndeysaan.
Sama yaay xaalis bëri la moo naan baat rek.
Feebar mag borom.
Ah.
Feebar moom mag borom.
Sànq woo na ma ne mu ne mbay affaire sonn sonn na.
Ndeysaan.
Da ngaa war a génn si feebar bi. Ma ne ko yàllaa ko dogal. Ma ne ko ni nii yoruma dërëm fi mu nekk, yoruma dërëm dërëm.
Te yaa ngi ci ñaata mois instant bi?
Allo yaay, envoyé naa la 5000 sànq.
Ah.
Ah, gisoo ko, xool ko.
Waaw, dina maa ngi koy xool. Ay yow foo ay yow
Ah.
Mbaa sonalu ma la.
Déedéet, garaawul. Ah, dañ ma ko may léegi rek.
Ay waay, jërëjëf.
Waaw.
Mbay, mbaa lekk nga?
Waaw, lekk naa kay, maa ngi nii mburoog kii lii la akara, mburoog akara laay añee.
Mburu akara.
Waaw, ñaanal ma rek, yàlla baax na. Léegi feebar bi jeex.
Mbay, doo ñëw fii toog?
Non, escalier yi la quoi.
Ah yow, escalier.
Waaw, escalier yi la moom, xanaa su ma demee sama dernier rendez-vous.
Waaw.
Waaw, maa ngi tane, waaw.
Moo gën toog foofu di bañ a lekk di.
Waaw, maa ngi koy garaaw, maa ngi lekk.
Ah.
Yàlla baax na, waaw. Ñaanal ma rek ma tane.
Man kay loolu rek laa ñaan, man kay chaque jour ma saa bu ma jullee. Ñaan.
Waaw.
Yàlla baax na léegi tey rek ci kàttanu yàlla. Yàlla yàlla sëgg sa bopp bu baax, ubbi sa buntu xéewal yi.
Waaw, jërëjëf.
Gën koo ubbi kay.
Waaw, yàlla baax na.
Mais Mbaye, dafa mel ni sa yaay sa waay la de.
5000 laa ko jox. Sama kër sax jeex na, sama kër sax.
Cent ay 50 nga ko doon jox sama.
Waaw di waaw, nii weer bu dee 5000. Yàlla dafay dox, yàlla dàq.
Yàlla mayewul, dafa awale.
Dafa abale rek fi mu nekk nii, fi mu nekk nii mënutuma dara, maa ngi nii.
Yaa ngi nii quatre tànk nga yor.
Quatre tànk laa yor fi mu nekk nii ak benn bii sax maa loxo bi.
Te yi xale yi dañ leen wootee saa su ne, te instant bi sa xel nga fële. Te mënul dem.
Sama téléphone.
Waaw.
Gisoon nga li mu doon sonné.
Waaw. Léegi ay ñaata appel nga am journée bi?
Ñaar.
Te yaa ngi moom Mbaye xool, Mbaye da nga doon woote ba daan ma Paco defal ma ko mode avion.
Waaw, mode avion laa ko def, kenn dootuma jot, kenn daaw ma jot.
Bàyyi nga mode avion bi léegi.
Bàyyi naa ko fii yenn saa yi, te nag kenn ko amul njëriñ du la woo. Ñu ñàkk fay, ñu ñàkk jom ñoo may woo. Yaa ngi tane? Non, mu yaa ngi tane. Yàlla baax na, yàlla baax na. Coupé.
Mais Mbaye, ñi doon bëri wax yëpp di wax ne maa faj Mbaye.
Dañuy fen, kenn fajuma, duñ duul. Dañuy fen di duul rek. Kenn fajuma. Birane Ndour moo ma faj, Ndour wa Ndour.
Ay ata Mbaye, du ma jël loolu de. Du ma jël loolu de. Gars yi ubbi rajo yi fu ne naan Mbaye maa ko faj.
Dañuy fen. Docteur, waaw yow dañuy fen de. Birane Ndour moo ma faj, Birane Ndour.
Birane doomu Youssou Ndour.
Doomu Youssou Ndour.
Ngàcce gaalaama.
Ngàcce moom kooku lañ naan si kanam sax di après da ngeen fekk ay photo yu bëri. Mbay mu Birane Ndour, mbay mu Birane Ndour, mbay mu Birane Ndour, mbay mu Birane Ndour, mbay mu Birane Ndour laa sant léegi.
Mbaa doo jox Birane réew mi.
Sénégal suñu amoon fulla, Birane lañ dem jox ko ko. Waaw, Birane dañuy jox kii bi billaahi.
Mais Mbaye, kon sérieux ni yow Birane moo si jàpp kon wax dëgg.
Birane moo si jàpp, te fi mu nekk nii day amat daf si jàppaat sax, parce que suñuy dindi feer yi damay am problème.
Waaw, feer yi ay millions la de.
Waaw, feer yi tamit ay millions la. Feer yi tamit ay millions la.
Mais sa feer mbaa amul ñu si mbubboo di ci encaissé?
Ah, amoon na bi ma nekkee hôpital, mais ay imbécile lañ.
Ah bon, mais xam nga leen.
Non, xaw ma ne yàlla baax na.
Ku mel ne Mass, maa ngi koy gërëm.
Mass Dakar Live.
Dakar Live, maa ngi koy gërëm. Ku mel ne Medoune Improd, maa ngi koy gërëm, moom jox na ma ñaari yoon 100 000. Waaw, di jooy rek, comprendre nga? Waaw, yooyu nag. Big Taf mu 2S, yàlla na yàgg di topp, parce que mi Big Taf bii ngoone jox na ma Big Taf ñaari salaam. Man Big Taf.
Mais sa waay la de.
Ah, bi ma Big Taf lan moo tax du joxe?
Daa nay nag bi ko saalum saalum la yor.
Barki dem dañoo sàccoon téléphone.
Waaw, moom dañoo tey maa dañoo sàcc.
Dañoo sàccoon téléphone am, mais gis nga su doon jigéen a garaaw, gis nga su doon animateur bu jigéen, foofu lañ koy may xaalis.
Mais góor la.
Waaw, mais góor duñ daa joxe.
Ah, ñun amuñu njëriñ.
Ñun amuñ njëriñal kenn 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 kenn. Man damaa waar sax. Man gis nga nii feebar bi su doon jigéen, faj nañ ko bu yàgg wala ñu yóbbu ko France.
Waaw, te yow ak ni nga doon nitu gars yi.
Waaye dañuy Waaw, parce que jigéen nañu jaamu, sénégalais yi jigéen nañu jaamu.
Mbay bu diw, mbay bu kii.
Gis nga su dul woon jigéen, su ma doon jigéen, yóbbu nañ ma France ma faju ji, wala ñu yóbbu ma fekk. Oh, jigéen am bay, ay waay ay waay, da ngay rëcc sax lu tax ngay nekk góor.
Ci réew mi.
Si réew mi.
Ndeysaan.
Man ñi ma daan commencé génneel télé ñëpp tekki nañ, xale jigéen ñëpp, man rek commencé.
Waaw, te yow ñu bëri ndeysaan bokk nga ak ñoom.
Man ñu bëri gunge naa leen si plateau, ñooñu tekki nañ.
Te yow tekki woo. Mais li nga doon sangoo.
Waaw, yàlla.
Mais yow yàlla lay fay sa xol, incha allah.
Non, su ma dundee ba deewaat bay dekki, yàlla naa nekk jigéen. Ma nekk góor de, góor yàlla naa nekk jigéen.
Waaw, mais yàlla na yàlla may tawfeex.
Amin.
Nga nekkaat ci say activité, mbay mi ñu xamoon ñëwaat, te xam naa du yàgg léegi tey, incha allah. Yow sama waay nga, yàlla bëri na sutura. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp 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 ñëpp, samay xarit lañ. Waaw, di nuyu xaalis, samay xarit lañ nag, ñu ngi may woo ba tey, mais xaalis laa lañ ma dul jox.
Xaalis la soxla.
Ah, so xaalis laa soxla.
Patriote yi dañ def kanam.
Patriote yi si boppam, barke Serigne Touba, patriote yi rek laa jëppi. Ay dañoo sàcc, mën a sàcc te duñ joxe.
May kontaan nañ.
Ba pare politiciens yi may woo di ma dikk ay ñëw ñëw seet.
Mën a kii.
Dañoo mën a pàccal forox, politiciens yi dañoo mën a fet man non Sénégal.
Xanaa ñoo la indil beeka be.
Ah.
Yooyu la ñuy indil de.
Waa ay beeke lañ lay indil. Xoolal beeke kii ñaanalu ma jàmm, kii ñaanalu ma jàmm. Xam ngeen ni kii ñaanalu ma jàmm. Yow beeke nga indil ma ngan ne beeke yi nga xam ne nii yii nga xamante ne sa poitrine yi lay xam nga yi bàyyi.
Bii mooy maanaam li mu la géntal bii bu ñu taggee sa tànk nga koy yor. Laal laal bi taf. Sa bu ñu daggee sa tànk pour poids bi mën a ki toog moom ngay kii baaxul de, kii kan la.
Non, man damaa waar Sénégal.
Waaye wàcceel kaamil. Wàcceel kaamil suba.
Xoolal beeke bi mu diisee.
Bi nga xool tànk yi.
Beeke yi gis nga beeke yi gis nga.
Waaye lii.
Xoolal fii nga xamante ne fii ngay dugal sa poqotaan yi.
Te boo demee dëkk ak dëkk la ko jël indil la ko.
Dëkk ak dëkk fu mu jógee.
Te dafa seer.
États-Unis la jógee.
Mais ay million la.
Ci États-Unis la ko jëlee.
Mbay, waxal gars yi xaalis nga soxla.
Xaalis laa soxla parce que beeke fi mu nekk nii.
Xaalis nga soxla.
Man lii dama jiitloo quoi.
Yóbbu rendez-vous.
Waaw, fi mu nekk damaa war a demaat rendez-vous nii.
Waaw. Donc te yow instant yi oto rek moo la ah taxi day métti si yow.
Te fi mu nekk tey Birane Ndour nag rus naa ko, rusaat naa ko.
Te daa di ko laajal.
Ah, rus non gannaaw Birane mën na ma ko rusaat moom di ko laaj moom. Rusaat naa ko de. Ah ma na ma jox rek gannaaw, mais Birane yàlla baax na. Birane, nuyu naa la bu baax.
Nuyu nañu ñun tamit.
Ah, barki yàlla Birane, xool sama wéef ñu li si des, xool.
Non, comprendre naa la, affaire dafa dëgër.
Xoolal xoolal, non, Birane laay woon.
Ah, Birane nga wax.
Lan lañ wax ni moo warul feeñ? Am na fu warul feeñ de nee nañ.
Fi ñuy warul feeñ.
Ah Fi ñu escalier fii.
Waaw. Oh, 5000 moom nga jox maire.
Non, li ñaata la?
391.
Kilifa gu toll ne man.
Waroo am lii de. Métti na de. Mais Réew mi gars yi dinañ ci def.
Kilifa.
Gars yi dañ ci def code. Big Taf après dina ci def code.
Big Taf jëndagul sax téléphone moom it. Big Taf amul sax téléphone.
Waaw Mbaye, amal jàmm, man kontaan naa si yow. Mbaye, ñu ngi lay ziar.
Big Taf amul sax.
Sa waay la chaque jour yaa
Non, dafa Big Taf dafa waroon di joxe xaalis te du joxe.
Non, mais mu ngi lay may li muy def ni moo ëpp solo.
Waaw, moo ëpp solo, waaw. Gars yi nag, waaw, foofu nag la ma neexee quoi, parce que fii lay nekk ay 23 ba ay 23 heures ba 1 heure di ma wéttali.
Waaw, xoolal démb heure bi.
Waaw. Mook Partos moom samay xarit lañ.
Waaw, yow 2 heures ba 5 heures nga may woo naa.
Partos tamit na ko buuf si jox émission. Ah, Partos sonn amatul émission.
Dañ ko daax.
Dañ koo dàq.
Looy wax ni?
Bisa xam nga Patos tamit. ITV sama Sénégal. Moom la Sénégalais yëpp doon seetaan.
Mais Cheikh mu ngi fa du Cheikh.
Waaw, Cheikh Sarr mu lañ jox place am. Cheikh tamit doo waroon bàyyi place am quoi tamit.
Mais Cheikh tamit tax nga def loolu.
Cheikh tamit delloo kii place.
Non, mais Cheikh warul def loolu quoi. Mais Cheikh mënoo toog seen TV rek.
Non, ah, day na war daal instant bi xañ na.
Mais sa waay tamit confrontation bisu koro cax na ko dafay waaj dàq de Big Taf.
Big Taf, non, bis du ko dàq. Big Taf bi bis du ko dàq parce que.
Big Taf bis nee na léegi fee la jëm de, after plus bi la jëm.
After non, bisu Big Taf moo mën bi, c'est que Big Taf, xam nga lan moo tax plateau bi mu koy assuré. Big Taf dafa jàng.
Waaw, loolu moom c'est vrai.
Comprendre, dafa jàng boo dafa xam lu bëri, comprendre nga, te am na patience te dafa doy waar nag ni koy gisee nii Sëriñ Tuubaa dëkk.
Doxal soxlaa bu doxal ko soxlaa.
Non, jigéen ay affaire jigéen moom da ciy gaaw, mais naa ko woo pour mu Patos, naa woo bopp.
Mais sama Sénégal daa war a ñëwaat.
Waaw, dafa war a ñëwaat kay.
Sénégal mu ngi daw de.
Waaw, dafa man bis dama ko commencé kii quoi, dafa commencé charmer quoi.
Da nga commencé sànni.
Waaw, dafa rafet quoi léegi.
Biir. Da nga see baare.
T'es charmant, t'es succulent.
Moom biir.
Waaw, gisoo ko léegi solu yu rafet lay solu ak genre coiffure bi, coiffeur bi, ah, ak ñëw yi muy sol, waa dégagement yi ak wax ji. Oh, t'es charmant, t'es beau, ah, vraiment. Bijou Ngoné, non, dama dem ba rus ko quoi léegi, léegi mënu ma ko xool sax quoi.
Ba jërëjëf.
I numéro commercial la.
Waaw, kon waxal si loolu coupé. Jëlal affaire yi foofu, dama sonn. Ba Big Taf.
Yàlla ne.
Allo Serigne Mbaye.
Mais kenn loolu sëriñ.
Allo Serigne Mbaye.
Xam nga ñii, xam nga genre yi man mënuñu ma jëriñ.
Bi lan dimu ma. Waaw, bii ma bëri ma jaa. Waaw, ah, waaw, bii ba bëri ma jaa. Yaa ngi ma dégg, yaa ngi ma dégg, ah, xamoo Assane. Waaw, ma boro ma Njaay.